Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yar lu am solo la ci dundu doomu aadama. Dañuy wax sax ne nit yar, yar mooy nit. Ci maanaa balaa nit a mën a tekki, doxale ci àdduna ni nga xam ne moom la war a doxalee pour jëriñ boppam, jëriñ ay moroomam, faw mu am ab yar. Bu ñu nee ab yar nag, ñun liñ ciy jiital mooy yar ci wàllu diine. Maanaam nit ki xam, ñu jàngal ko li nga xam ne moom la war a xam ci diine, lu aju ci boroomam subhaanahu wa taala, ak ñi dox digganteem ak boroomam, ak liñ ko indil, ak li tax ñu bind ko, ak it nan la koy jëfee. Maanaam jàng faratay diineem ak li ñu tuddi sunna ak lépp lu ci aju, xam itam nan la koy jëfee ci li ñu tuddi jaamu Yàlla. Moo xam muy julli, moo xam muy woor, moo xam muy lépp loo xam ne lii des na ko tuddi jaamu Yàlla. Xam nan la koy defee, te itam di ko defee na nga xam ne noonu lañ ko jàngale. Def ko itam muy loo xam ne lii jikko la, jikko yu rafet yoo xam ne moom la diine ji di jàngale, te muy loo xam ne lii munta ñàkk ngir doxalinu doomu aadama ak moroomam doon doxalin wu rafet, doon daal ku dëggu, doon daal ku am pastéef, doon ku rafet ay jikko, koo xam ne kii du naxe, du wuruj, du jël lu moomut, du jalgati. Doon ko am ku gànnaayoo pastéef boo xam ne bii day aju ci sellal borom bi subhaanahu wa taala ci jëmmam, ci ay meloom ak ci lépp loo xam ne lii war lan ko ko, bañ ko boole kenn ci lenn, xam ne moom kenn la te moo bind ñépp. Keneen kuñ mën a ameel lu mën di doon, ñu ngi ko teg ci kaw li nga xam ne moom la sant yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko. Bu loolu wooyee, nit itam dafay jàng àdduna. Bu ñu nee jàng àdduna, ñu ngi jublu njàngum àdduna, maanaam li ñuy wax science yi nga xam ne mooy tax ñu mën a jekku li Yàlla bind ngir noonu, muy nature bi, man koo exploiter, man cee jariñu, man cee wut koom-koom te duñ ko yàq. Loolu itam science moo koy maye. Kon buñ nee yar, ñu ngi ci jublu jàng ak former nit ki. Njàng moomu diine ji moo ci jiitu, waaye itam science mënut a ñàkk. Science yi nga xam ne moom la ñuy tuddee science exacte ak science humaine, yooyu yëpp ñu ngi ci biir li may tuddee science. Li ñu seetu nag ci googu wàll, d'abord li ci jiitu mooy ñu baree bari duñu yar seen doom. Ci genn wàll nag dañ leen di jur, yor leen, leen wutal luñ lekk ak luñ naan, waaye nag duñ leen former, duñ leen jàngal dara. Loolu itam yokk joote la, parce que bu fekkee dañoo wax ne doom teraanga la ju Yàlla may ab jaamam, bokk na ci ni ñuy njukkeele borom bi subhaanahu wa taala ñu yar doom yi, waaye duñ leen bàyyi rek ñu mel ni ay bàyyi ma, duñ jàng dara, duñ tekki dara, dañuy sax gàllu ci kaw ñi ci des pour mën a dund. Loolu taxul ñuy wax. Kon nañu yar doom yi ci aada bañ xam li ci baax ak li ci bon, yar leen ci diine, waaye itam jàngal leen. Buñ mënee am école yoo xam ne dañu boole jàngum diine ak njàngum àdduna moo gën. Buñ ko amut, ñu bàyyi leen ñu jàng àdduna ci école yi nga xam ne moo fi nekk, waaye itam toppatoo seenum njàngu àdduna ca kër ga, donte sax duñuy wut koo xam ne ki di leen di jàngal ci bis yi nga xam ne duñ jàng wala buñ jàngee ba noppi, ndax loolu def nañ ko ci barab yu bari. Li ci gën sax mooy teel a dugal xale bi ci fu ñuy jànge diine, ba nga xam ne bala muy am 7 at war a dem école publique, fekk na mu xam li nga xam ne mënees ko ñàkk xam ci diine. Te loolu daana fi am, ndax gis nañ fi ñoo xam ne ñi mujj nañu nekk ay médecin wala ñu nekk ay avocat wala leneen, waaye bala ñuy nekk loola fekkoon nañu jaar ci daara ba jàng alxuraan, jàng faratay diine yi ba mën koo jëfee. Te loolu gis nañu ni mu feeñee ci seen métier ci wàllu di ko def anam ci anam ba gën a rafet.
Léegi nag xale yu baree baree bare, même ñi nga xam si ñi ngi góorgóorlu ci njàng mi, dañuy daw li ñuy wax science ndax yaakaar ne dafa jafe. Te loolu itam du régler problème mu réew mi, ndax il faut mu am ay scientifique yoo xam ne dañ cey boole itam nag jikkoy diine, xam-xamu diine ak jikkoy rafet, ndax ñu jariñ ñaari yoon. Jërut ñuy ragal ay science ak yooyu, ndax lépp loo xam ne lii mbirum xam-xam la, boo ko joxee ak xam ci wàllu jàng ak wàllu xalaat, la ci say wàll Yàlla dana la ko may. Kon dañuy tawat lu baree bari ne léegi ñu baree baree bari dañuy préférer dem ci def littérature, ba tax doo leen gis ci wàllu secteur scientifique, section scientifique. Donc loolu itam ñu xam ne daal l'islam moom ay jàmbaar la bëgg, jàmbaar yoo xam ne dañuy maîtriser lépp, surtout discipline yi gën a jafe, ndax bu boobaa buñ ci amee ndam dañuy imposer seen bopp ci société yi, société bi occuper ay fonctions stratégiques yoo xam ne dañ leen permettre ñu liggéeyal seen réew, mais aussi liggéeyal seen diine. Bokk nañ ci loolu itam ba tey li ñuy wax éducation physique. Moom itam lu ñu war a toppatoo la, puisque dañuy wax ne Omar ibn Khattab ci jamonoom da daan wax naan nañu fexe ba xale yi buñ leen di yar, buñ leen di former, nañ leen jàngal li ñuy wax war fas, nañ leen jàngal njam, nañ leen jàngal itam féey. Te yooyu boo ko seetee benn benn bu ci nekk secteur la boo xam ne bii njariñam lu bér la. Éducation physique daal li ñu jublu mooy yaram boo xam ne day wér, ndax yaram bu wér mooy ànd ak xel mu rafet. Nit bu lompañee wala mu faible, dana jafe lool ci moom mu am sagos, mu mën a nam am xelam ba li mu war a jàng lépp mën ko jàng. Donc wérug yaram ak wérug xel ñoo ànd. Loolu kon dafay wane ne xale yi ñuy yar dañoo war a bàyyi xel ci seen yaram, nañu bàyyi xel ci seen am xel. Li ci mujj mooy ñu xam ne buñ nee yar amul benn différence diggante góor ak jigéen. Ni ñu war a yare góor noonu la ñu war a yare jigéen. Ci maanaa bu dee lu ñu jàng ci diine ji, lépp loo xam ni ab jullit war na koo xam, góor ak jigéen ñoo ci yem. Bu dee ci wàllu jàng science tam, Yàlla xam na ne xel moom amul xel mu góor ak xel mu jigéen. Maanaam boo sonnee ci jigéen ci jàng ko, mën naa am sax mu kawe ku góor ki ci wàllum jàng ëllëg. Kon duñ def daal benn discrimination ci njàngale mi, dañuy jàngal xale yu góor yi comme ni ñu jàngale xale yu jigéen ñi. Bu ñu gisee ni sax xale yu jigéen ñoo gën a am aptitude pour réussir ci domaine, dañ leen a war a favoriser ci domaine booba, ndax li ñu yaakaar ci ñoom ñu am ko ci, ba ëllëg daal duñ des gannaaw. Ndax itam jigéen ju des gannaaw jigéen ci wàllu jàng dana indi dépendance am ci góor, te dépendance boobu mën naa indi ay nax, ay exploitation yoo xam ne yi du baax. Kon daal nañ fexe ba suñu société ëllëg góor ñi jigéen ñi yem ci wàllu jàng ak ci man-man, ba société bi da ci du mën lu may profiter ci. Te loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla bëgg ci société musulmane, maanaam société musulmane boo xam ne bii ñi ëpp ci nit ñi, wala bu fekkee ñëpp mënuñoo jàng itam, ñi ëpp ci nit dañuy jàng ba mën a saytu seen mbiri bopp ba duñ dépendre ci keneen ku dul Yàlla, ndax loolu mooy tax ñu mën a nekk ay jullit dëgg dëgg dëgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.